Waaw, nu ko dóor dafa sori. Mais nag match bi serré na de, match bi serré na depuis boobu ba léegi. Ñu ngi ci deuxième mi-temps bi, mais 0-0 ba léegi ci diggante. Ah, Aliou baa ngi noonu, mooy coach écurie Bathie Seras. Attention, bal baa ngi noonu, 0-0 la pour l'instant. Bawol 0, Coursi 0. Waaw, attention, face au ballon, ballon pour Bawol, récupération pour milieu Aliou Ba. Fan la jëm? Contre attaque, contre attaque. Jox na ko coach bi nga xam te ne bii moo géré écurie Dóor Dóoraat. Da koy centré wala da koy perte? Da koy centré ba bal bi jeexagul. Aliou Ba, Aliou Ba door na. Oh, góol bi jàpp na ko. Tonnerre numéro 2 bu Ndakaaru moo koy door, mooy góolu. Récupération pour Mor Kankang, Mor Kankang, Mor Kankang. Ah, coach bi. Récupération pour Aliou Ba, day xaaj terrain bi. Attention, Ndiaye Tine di rakk ci Tapha Tine, téye na bal bi. Mor Kankang da koy paas wala daf na paas, daf na paas. Oh, récupéré na ko, perte na ko. Gazon bi dafa ritax. Ba tey face au ballon pour Bawol Bawol yi. Mor Kankang da koy centré wala? Ah, perte na ko, corner. Attention, Mor Kankang da koy dégager, corner la, ci kaw la jëm wala mbay guy gi. Ah, corner encore wala góol bi jàpp na ko, góol bi jàpp na ko, defar na passe. Góol bi ndaanaan la de. Ah, sama copain yi noonu, coach écurie Boy Niang, ndeysaan. Thiaw Essar, Thiaw Essar, Thiaw Essar pour ballon, da koy dégager waat wala Mor Kankang. Ay Mor Kankang, li ngay rate bari na, Mor Kankang. Waaw, Cheikh Ndiaye door na ko mu génn. Tous Mor Kankang tous na bal bi, da koy yëkkati ci kaw wala Thiaw Essar la. Waaw, ar tous. Attention, dégagement, tous day génn. Waaw, attention, faute na ko. Waaw, faute na ko. Waaw, face au ballon, Cheikh Ndiaye, coach école Boy Niang. Aliou Ba téye na bal bi. Waaw, da koy pertaat, da koy pertaat, ndeysaan. Thiaw Essar dégagé na ko. Mbaye Gouy Gui pour le ballon. Mbaye Gouy Gui, Mbaye Gouy Gui passe na Mor Kankang. Mor Kankang da koy dugal wala du ko dugal? Da koy dugal wala? Ah, perte na ko. Lu xew? Dugal na ko wala? Ah, ndeysaan, tous la jëm. Numéro 2, Kewel numéro 2, Kewel 2 ba du dóor ci camp yi. Attention, Ndiaye Tine, Ndiaye Tine, Mor Kankang da koy dugal wala? Ah, Mor Kankang, lu ko dal ba jàmm la? Ah, Mor Kankang, li ba jàmm la, Mor Kankang? Ndiaye Tine dugal na ko, Ndiaye Tine dugal na bal ba. Rako Tapha Tine dugal na ko, 1-0 la, ndeysaan. Waaw, il est temps nag, ndax li nga rate daa bari trop. Waaye Ndiaye Tine dugal na bal ba, mook Tapha Tine ñoo bokk ndey ak baay. Attention, da koy téye, da koy téye. Nu muy def ak moom? Def na passe, jox na Aliou Ba, Babou Seck. Waaw, Babou, Baba Seck mooy coach écurie Kër Massar. Ba tey face au ballon, Moussa. Temps ba jeex na ci diggante écurie Bawol wala Bawol mbooloo ak li nga xamante ne bii mooy entraîneur yi. Ndiaye, ziar naa la.
Waay magal.
Waaw, tey ñu gis 100% Bawol yi ak entraîneur yi, match bi tey ñu gis ni mu demee.
Waaw, rafetlu ko rek. Lii moom initiative bu rafet la. Gars yi kontaan nañ ci bi ñu wootee, gars yi daje. Lii rek dafa nice quoi. Waaw.
Gis nañ match bi xaw na serré, mais daa mel bii bi yaa ko dugal de.
Waaw, maa dugal bii bi. Waaw, maa dugal bii bi.
Xanaa Tapha Tine moo la jox bii.
Non, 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 mbër yëgguma sax tey, déggante wuñu. Waaw, noonu la demee.
Instant looy wax?
Waaw, di waajaat yeneen match yi suñu kanam rek.
Ko bëgg a amaat?
Ku ma bëgg ku ñëw rek pare nañu. Waaw, ku par ñëw rek.
Da ngeen yóbbu ko bi Bawol.
Waaw, loolu lañ bëgg de bu soobee Yàlla te mooy am. Waaw.
Jaajëf.
Nañ ci liggéey bu baax. Jaajëf.
Mbaye, ziar naa la.
Capitaine de équipe ngay wax.
Waaw, capitaine te mënoo dugal, luy problème?
Non, lan mooy dugal kay? Défenseur sax mën naa dugal.
Occasion yi nga am te mënoo dugal.
Non, loolu yëpp garaawut. Liñ war a def na gañe nañu te kattanu Yàlla final bi dañ koy jël.
Noo gisee match bi?
Ñoom man ñoo ñi ay mag lañ.
100% Bawol ak li nga xam mooy course yi.
Dóor nañu leen dóor yu rëy, ay mag lañ, kontaan nañ ci. Di leen ñaanal jàmm, ay grand yu baax lañ. Fair play beeg yi dara gënu koo naaj. Lamb.
Du dara, war na noo mën a am combat, jaay combat bi, coow bur bi bëri, buñ paree ne ci liñ ñëwaatoon.
Ko la bëgg amaat bii di ñëw?
Bii di ñëw nañ ma jox Géejawaay wala Thiès gi ne dafa tàng.
Équipe bu Alioune Seye 2.
Géejawaay, équipe Aliou Seye 2 wala Modou Anta, ñooñu laa soxla.
Loolu diis na da Mbaye.
Ñooñu la fii lan moo diis mbëri yi sax diisuñ ci ñun ñii nga may wax a
Man dama seetlu benn affaire ci yow. Mbaye bëggul lu yomb, bëggul lu
Lu tar saf sap kaani xeeñ kuy tak ku ne seet noo def. Tëngeej du dara. Tëngeej duñ dara. Buñ bëggee sax ñoom it ñu ñëw.
Waa Yëmbal ñoo door reporter 3-0, ñoom tamit diis nañ de.
Déggoo ma de, ñii ci kattanu Yàlla ñoom ñëpp la ñuy duma. Yóbbu final Bawal. Bawal fu mu mas a dem andi ndam li.
Ndeysaan.
Yeneen dëkk yëpp xamoo leen ci histoire. Waaw, danoo bëri jom rang.
Tonnerre numéro 2 bu Ndakaaru, Tonnerre, ziar naa la.
Delloo ziar bu wér a wér.
Yaa ziare kaay ba benn bal dugul.
Waaw.
Noo gisee équipe bi tey?
Non, gagné nañ nag, waaye des na tuuti.
Des na.
Waaw, des na.
Gis naa Mor Kankang ak Mbaye Gouy Gui, ñoom dañuy rese rek.
Mor Kanka mooy buteur bi.
Mais daa waroon dugal, dafa waroon dugal.
Mais tey xaw ma lan la, est-ce que gars yi amuñu dara lu ñu def ci gars yi?
Mais nag yéen neexaloon jàpp ci gàllaaj de.
Ah.
Yéen bëri neexaloon jàpp ci gàllaaj.
Non, xamuñu lii seega, lii du suñu kii, du suñu mbir. Mais dama laa bëgg a xamal ne kaay am na lu ci rek rax na. Waaw, coach bi nag gis nga ko. Mi ngi nii. Waaw.
Noo gisee initiative bi ak acte bi?
Waaw, kontaan nañ ci quoi, parce que boole na Bawal gi yëpp. Waaw, boole na Bawal gi yëpp, boole na mbër yëpp daal. Parce que buñ nee écurie yu ne nañ booloo ñu daje di foo nii, day am leneen lu muy defar. Parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Affaire bi làmb ji ñu bokk foo la créé. Kon buñ ñu woowee ci lii rek, jàpp naa ne defar moo leen tax a jóg. Te ñu ngi leen ciy sant daal, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di wax suñu coach bi nag mu xoolaat bu baax équipe bi. Ah, am na ay ruumanaat de.
Noo gisee Mbaye Gouy Gui ak ki nga xam ne mooy Mor Kankang bii ñu waroon dugal te dugaluñ ko?
Non, Mor Kankang moo ëpp lu mu raté tey. Mais xaj na match bi doonul match sax, mais Mor dugal kan la, mën na ko woon.
Est-ce que xam ngeen seen match bi di ñëwaat du yomb, ndax ñi ci des dañoo xaw a doy waar?
Non, ñun bëgguñu sax lu yomb. Ñun biñ tirage nañu coach yi ngeen am néew, match bi sax neexuñu woon. Dañoo bëgg am suñuy morom. Match bu xayit lañ bëgg. Bu saf sap. Waaw.
Kon bëgg naa ci yéen.